Si nee na nguur gu Macky Sall daf ko joxoon ñi nga xamante ni si moom moo nekk les champions d'Afrique en 2022. Ba léegi nii nguur gi dañ ko boole ko leen joxul leen ko. Léegi nag El Hadj Diouf loolu doon réclamé. Mu mel ni surtout gis nañ ci ay indignation yu bëree bëri. En tout cas, c'est diversement apprécié par ñi nga xamante peut-être moo nekk les Sénégalais ak yenn ci ay acteurs du sport. Jàppal ni aussi la fédération def nañ benn communiqué justement pour ñaawlu kàddu yi nga xamante ni si Diouf yëkkati na ko, waaye tamit di ko condamné fermement. Et aussi tamit ñoom seetaan nañ ci seen bopp, nee nañ Diouf lépp loo xamante yëkkati nañ ko ay kàddu, moom rek la daal di concerné, waaye concerné wul li nga xamante ni si moo nekk fédération. En tout cas, en aucun cas ça n'engage que sa propre personne et qu'il ne reflète en aucune manière li nga xamante ni si moo nekk la position officielle de la Fédération sénégalaise de football ni celle du comité exécutif. En tout cas ñoom position boobu la ñu am ci wàllu. Jàpp na ni itam yenn kàddu, yenn déclaration buy génn, c'est pas à Diouf de le faire, mais am na ñenn mu nekk seen porte-parole wala seen chargé de communication, moom mooy jox yooyee kàddu, mais c'est pas à Diouf pour mu yëkkati kàddu mel noonu. Est-ce que vraiment Diouf ak li mu représenté ci Sénégal, est-ce que la fédération waroon na tenir ses propos envers lui?
Waaw, c'est parce que su ma juumee, El Hadj Diouf, lu njig njaak mooy njaak, parce que li indi coow li mooy que ne dafa am loo xam ne sénégalais miinuñ ko woon, te El Hadj Diouf moo ko fi tàmbale. Mooy joueur buy wax xalaatam ci réew mi, mosuñu ko am. Mais El Hadj Diouf daa démystifié wu, maanaam comme ni boo xoolee yombutoon ñu gis joueur boo xam ne politique réew mi wala doxalinu réew mi wala affaire terrain, maanaam da ciy wax. Léegi da ngay gis ne El Hadj Diouf, comme réew mi maanaam gis nañ ne BTP bi, waxuma la fédération bi de wala joueur yi, BTP bi rek dañ leen yoral 300 milliards yoo xam ne fayuñu ko. Léegi nag laaj bi may laaj mooy ndax est-ce que somme boobu ànd ndax ñëpp di noppi, kenn du ci wax, kenn du ne lii ak lii am déet. Sàkkamtuma laa nag bu doon Thierno Bocoum moo jékki wax ko, du jur coow. Bu doon Taas moo ko wax wala Pape Djibril Fall, du jur coow. Mais kan la? El Hadj Diouf, maanaam ki gën a yey pour wax ci moom moo ci wax, mbir mu jur coow. Parce que dinaa ñëw fédération, critique bi ñu def ci El Hadj Diouf. Waaw, parce que El Hadj Diouf, booy seetlu li mu wax, moom amu ci benn problème. Bi mu ko waxee génn na ci la mu wax, gëm na ko. Waaw, léegi lenn rek moo ma ci métti, mooy que ne ñi nga xamante ne ñoom la bàyyi ndool football ñëpp, la plupart li ci ëpp dañoo maandu ci réew mi, waxatuñu ci. Mais moom mu jàpp ne maanaam réewum Sénégal du réewu kenn, ñëpp a ko bokk. Parce que nee naa la am na ku mosoon di julli, maanaam ñu ne ko du fi amee, foo dëkk? Mu ne Sénégal. Ñu ne ko bu El Hadj Diouf, mu ne waaw, ñu ne ko jullil. Maanaam da di koo xamante ne man wax dëgg neex Yàlla, El Hadj Diouf bokk na ci ñi nga xamante ne buñ juumee nañ leen di baal. Muy benn. Beneen bi, daa am ñu mu doon footballandoo, ñu maandu ci réew mi, waxatu ci. Moom mu continuer bëgg-bëggam ci réew mi, tax mu wax ba loo xamante ne ay nit maanaam ci ay parti politique ñu ngi koy ŋàññi, fédération bi nee na d'accord wax moom. Beneen bi mooy tey jëlal Samuel Eto'o. Xam nga nee nañ El Hadj Diouf dafa doon ŋàññi football bi, ne nga am lu leen nguur wala joxuñ leen ko. El Hadj Diouf li mu def, bu ko Cameroun amoon ci moom, bu ko Cameroun amoon ci Eto'o, dañuy daw ba raw. Eto'o jël na quatre fois ballon d'Afrique. Bi mu jëlee quatre fois maanaam ballon d'Afrique, mooy ballon d'or africain, yaa ngi comprendre? Yéeg ci oto, yéeg ci, comment dirais-je, avion. Bi mu yéegee ci avion bi, Cameroun war a football ji ak Brésil, mu ne du yéeg maanaam avion bi tant que joxuñ leen seen prime de match. El Hadj Diouf, est-ce que dafa def loolu? El Hadj Diouf dafa toog, ñu taalal ko micro mu wax. Mais kii football la waroon defi, mu ne état am tant que joxuñ ko prime de match, te waxul ne virement bancaire de, nan lañ koy tuggee, liquide. Mu ne il faut Cameroun jox ko liquide pour mu door a yéeg ci avion bi, door a dem. Def ko désister pour bañ a football match bi. Équipe bi tamit def la même chose, ñu ut solution, ñu nëpp nëppal mu dem. Est-ce que comprendre? Dama ne maanaam yii nii rek, c'est-à-dire da ngay gis ne El Hadj Diouf dëgg la mu ngi ci droit am, mais daa am lu ci fédération bi yokk. Wax moom lii laa jàpp, da ngay wax ba pare ñu ne la contenu bi baaxul mais forme bi baax na. Mais fédération bi dañoo yokk ci xar mi karaw, dañ ne El Hadj Diouf li mu wax, contenu bi baaxut, format bi baaxut. Est-ce que comprendre? Maanaam ci xar kanamu discours bi baaxul, mais wax ba sax baaxut, parce que ñoom la ñu jàpp mooy ko ne El Hadj Diouf bu doon wax daf ko war a def par la voie diplomatique, bañ ko def par la voie médiatique.
Liñ bëggoon mooy que ne El Hadj Diouf peut-être def pétition, wala boog mu dox tànku jàmm diggante Diomaye ak joueurs yi, wala diggante Ousmane Sonko ak joueurs yi, wala waxtaan ak fédération bi. Mais nee nañu ko sortie bi, c'est une sortie vierge, non sens bu amul sens aussi. Ma jàpp ne nag vraiment li ma gis ba gis mooy que ne def na wareefam. Xam nga danoo nekk ci réew moo xamante ne ñun ñoo dëkk Wakaam, mais man journaliste boo xam ne fii laa dëkk Wakaam de, mais mënuma la wax ne joueurs yi fii lañ leen may. Mais loolu jarul ñu toog waxtaanee kan lañ may, fan fan ak fan la. Barki démbaa ji fekkee na ko dama ciy xuloo, fii lañ leen may, ñu ne fii la ak fii la. Man mi fi dëkk xaw ma ko saxamtuma laa El Hadj Diouf mi dëkkul Wakaam. Mbir mi bu ëmpee xelam, est-ce que sañu ta toog wax ne maanaam titre foncier yi fan la toll? Muy benn, il faut ñu xam ne tamit fédération bi ñu ngi ci seen rôle. Mais man la ma jàpp ba jàpp mooy que ne fédération bi waxuñu pour défendre Diomaye. Daa am ñu jàpp ne dañuy défendre Diomaye wala Sonko. Macky la ñuy défendre, parce que Macky moo maye woon terrain bi. Moo tax ñu ne affaire politique, bu kenn politiser mbir mi, ça n'engage que ki nga xamante ne mooy El Hadj Diouf. Parce que El Hadj Diouf bu génnee wax ne terrain yi fu ñu ne, Macky fu mu toog du ko neex, day naan ndëkkate terrain ya ma maye woon ba tey tàbbewul ci loxo joueur yi. Kon dañuy raggam Macky, te tamit seen xel munu leen may Diomaye jël. Parce que il faut ñuy dissocier les choses. Diouf bëgg-bëggam la wax, engagé wul tamit fédération bi, dañ ciy ànd bu baax. Mais xel mënut a nangu tey maanaam ñu ne jël nañ 75 millions, ku ne jour bu ne may la ko, fédération yëkkatiwaat 61 millions ba pare may la ko. El Hadj Diouf ñëw wax ne jox leen ñu suñuy terrain, muy mel ni maanaam daa coiffé li nga xam mooy fédération bi. Te mbuurkaat di jooy pareeguñu, ancienne piste di jooy pareeguñu, Batrin fii di jooy pareeguñu, termicide di jooy pareeguñu. Bu ñuy dégg coowal suuf, coowal suuf, ñu ne ñan ñoo koy xëccoo, ñu ne ay milliardaires. Bu boobaa dañuy naan sénégalais à la fin day mel ni kuluna ya nekk fële ca diwaanu Congo. Est-ce que comprendre? Te jaru ko. Bëgg nañ, mais nag gis nga ndaje bu ne day am ngéwal, wala ndaje bu ne day am géwal boo xamante ne loo leen na ma wax te ñemewal ko moo koy wax. El Hadj Diouf mooy saraxu maanaam équipe nationale. Képp kuy football, milieu sportif, lu ñu sañu ta wax moom sañ na ko wax. Gëm naa ne tamit buñ la nee mu ngi waxtaan ak ñoom, bul ko weddi, parce que am na loo xam ne fédération bi buñ ci duggee rek guerre lay jur entre équipe football bi ak ñi nga xamante ne moom mooy li nga xamante ne mooy état bi. Léegi comme El Hadj Diouf moom yàgg dañ ko tuumaal naan ko politicien nga, gëmoo Sonko, Macky nga gëm. Bu ci waxee après fédération bi mën na def maanaam communiqué pour naan ko yow la engagé, alors que ñoom dañuy waxtaan ci seen biir, parce que El Hadj Diouf umpantewul ak fédération bi. Dama jàpp ne la mu réclamé nii, fédération bi bu ñu duggee seen néeg ba guddi moom la ñuy waxtaanee, mais sañuñu maanaam mu jëm ci penc bi. Li leen di gêner tamit, mënuñu comprendre 75 millions ñu may la ko, nga ñëw mel ni kuy xarab Diomaye. Lii communiqué bi Diouf moomu ko, mais Diomaye lañ bëgg wax ne gis nañ ci daanga bi ñu defaral, te ñoom nañ xam ne Diomaye defaral leen tous. Maanaam dañoo pare woon, kenn xalaatul woon ne maanaam ñii dañ doon ñaan ñëpp si ak jàmm. Maanaam tey boo demoon Maroc bi ñu jëlee CAN bi, ñëpp si na jàmm, mais incident bu ne war mënoon na fa xew. Yaa ngi dégg ñu ne Krépin Diatta, Ousseynou Niang ak kii Pape Matar Sarr dañ leen empoisonné. Jackson moo ko wax, mu ne dafa bir ne dañ leen empoisonné. Léegi risque yooyu ku ko jël, man ma doon tëdd fii di nelaw, li ma doon boole football mooy maanaam CAN bi jot ma dem fan zone ca monument ba. Mais ñii di xeex ngir réew mi, ñu jox leen 75 millions, xel du nanguwaat tamit pour maanaam ñu naan ñu ngi xëccoo ay terrain. Pour ban contexte boobu la fédération sénégalaise maanaam comprendre pour ñëw ne ah mbir mi de El Hadj Diouf la. Li tax ñi génne tamit xam nañ ko, xam nañ ne benn salaamaaleykum El Hadj Diouf ni muy tasee ci àdduna bi, fédération sénégalaise de football mun nañ communiquer 6 mois seen kàddu du fa yegg. Maanaam El Hadj Diouf c'est une personne influente boo xamante ne bu waxee benn mbir day tas. Est-ce que comprendre? Léegi tamit man mënuma comprendre ngay politique, buñ ne Azoura nga ne patriote la te day wax xalaatam ci réew mi, ñu ne Lamine ju daara nga tuddee ko patriote te daf fi saaga woon ñu tëj kaso, Ngoone Saliou patriote lañ koy woowee. Léegi El Hadj Diouf mi toj àdduna, toj maanaam dëkk bi, maanaam def lu ne ci wàllum football, wax ci wàllum maanaam terrain bu 300 mètres carrés, nga ne maanaam Macky ko yondi wala gëmul Sonko wala dafa soxor et consort. Loolu man mënuma ko comprendre. Patriote pour patriote, ñun ñëpp ay patriote lañ, mais mënoo gis secteur boo xam ne 300 milliards fayoo ko nit ñi nga ne kenn du ci wax. Loolu pour man mënu tane.
Au moment où ñu joxe woon nañ fi ay terrain, ñu ne état bi fi nekk ñoom ñoo ko bloqué. Bu ñu ñëwee ba pare, en plus le président joxaat yeneen terrain encore une fois. Est-ce que aussi man je pense bien que Diouf a raison de demander les terrains, parce que moom tamit Au-delà des joueurs yi ci am, moom tamit amoon na ci terrain yi, même bu dee milliardaire la, millionnaire ak lu mu mënti doon, multimilliardaire, terrain bi la moo ko moom, dañ ko koo may. Kon am na droit réclamer ko, c'est son droit le plus absolu de réclamer ce terrain.
Xam nga réew mi la lañ fi njëkk a war a bàyyi aji. Réew mi benn jikko lañ fi war a njëkk a bàyyi, mooy comme aji moo am 10 000, man ma am 10 dërëm, bu ñuy séddale ñu ne aji moom comme am na 10 000, 10 dërëm ñu ñuy séddale jarul mu koy kii. C'est-à-dire loolu je suis parfaitement d'accord, équipe bi dañ leen war a fay. Est-ce que comprendre que ñu doon ay multimilliardaires, multimillionnaires? Macky moo jëloon décret bind ko. Gis nga décret bi far Sonko moo may El Hadj Diouf terrain. Te Sonko boo ko tëboon léegi, c'est-à-dire moom boo jëlee maanaam muy gouvernement bi yëpp, ah, ñi ciy wax ak supporters yi ak Pastef d'une manière générale ak coalition Diomaye, ñoom ñëpp ñuy défendre maanaam que ne El Hadj Diouf propos mi, nañ xam ne li leen fi ba moo may El Hadj Diouf terrain, muy ab benn prime la Macky jëloon, bind ne may naa la lii.
Mais déclaration Diouf bi avant Diomaye di joxe prime yi la de, parce que déclaration moo jiitu prime yi.
Waaw, loolu nag moo tax gis nga nag foofu nag la amee importance. Gis nga VAR ci réew. VAR ci réew, VAR ci réew bu mu bëri, réew mi du avancé. Imagine toi Diouf dafa wax avant ñuy feetu. Bi mu feetoo la mu waxoon am influence ba ñëw yàqal ñu suñu feetu, maanaam CAN bi, parce que CAN bi dañ ko waroon a savourer lu mu dee dee un mois. Mais gis nga maanaam propos à polémique bi yàq na ko. Mais nag baax na si man moom El Hadj Diouf sortem bi dam ci d'accord. Parce que ñun dañ commencé woon bëgg a topp football bi ba mel ni waratuñ wax ci politique. Après yeneen dérive yi xew ci suuf état bi, kenn dootu ko waxtaane. Léegi bu ñu demee ba 6 mois mu def bombe à l'explosion, ñu ne Sonko bettanu wala Diomaye bettanu, alors que ñun ñoo jàppoon di savourer CAN bi. Même ña jël CAN bi dem nañ liggéey football waat, ñun ñu nekk ci plateau yi di waxtaanee ay Sénégal, Maroc ak te naar yi ñu ngi liggéey. Kon El Hadj Diouf li mu def nii, man dama ci ànd, parce que dañ bëggoon concentrer suñu bopp di wax ci football bi kese. Alors que y a des mag micmac maanaam au sein du gouvernement, ci administration yi, lu ñu war a waxtaanee. Dëkk boo xamante ne dañ la ne maanaam instant yi maanaam hôpital yi ñu ngi ñaxtu, muy benn. Aéroport amatul ambulance. Est-ce que yaa ngi dégg ñu ne la xaw ma soxla nañ, xaw ma église bi ne la maanaam Saint-Lazare dafa fees ba soxla nañ 500 millions pour am ay almer yu bees. Est-ce que loolu contexte la ñu naan El Hadj Diouf mu ngi wax waxu teen am déet? Mbir mi Diouf la, dañ ko bàyyi ak xalaatam. Mais mënuñu comprendre Eto'o mi mu jamonool tel football, lu ko métti ci réew mu ñaxtu ko, te 4 ballons d'or la jël. Ki nga xam ne mooy Didier Drogba jël na deux fois champion, maanaam deux fois ballon d'or, quatre fois maanaam coupe d'Angleterre. Bu amee lu ko métti da koy wax. El Hadj Diouf bu am deux ballons d'or ba muy xew, ñi xew nii xewuñu. Léegi nee nañ daal yow am nga xaalis noppil, xees nga noppil, yéeg nga avion noppil. Te man nag gis nga gàtt xel mënut a weesu. El Hadj Diouf, Sénégal ñëpp demoon, boo nee Sénégal perte na matchu Sénégal, mu wax ñu tàcc ko ca Maroc. Bi mu waxee Sadio Mané demal nga football, dañ ko tàccu ne ko mooy buur ay bu ñu am ñu doon El Hadj Diouf di taf ay photom. Parce que bi Sénégal naree perte, moo wax rakam Sadio Mané defeel nii. Maanaam bu ñu génnee réew mi bu waxee ñu jëfe, mais bu génnee réew mi gis fi lu doxut wax ko, ñu ne El Hadj Diouf na noppi parce que Macky Sall la faral. Est-ce que crime la pour joueur di far? Imaam yi sax dañ am parti politique. Wax ma fi ban koñ la fi imaam doonul politique, te imaam yi ñoo gën a fort El Hadj Diouf fuuf, parce que ñoo yor kàddu Yàlla ci réew mi, te dañuy gis maanaam lu doxut ci réew mi, wax na lii doxut. Du noonu, maanaam mënuñu jël El Hadj Diouf ne du wax xalaatam. Mais nag luy njaak mooy njaak, parce que footballeur buy wax xalaatam ci réew mi moom moo ko fi njëkke, kon day assumer les conséquences rek.
Tout à fait, merci beaucoup Cheikh. Alors Poutine, ci kàddu yi nga xamante ni si Diouf yëkkati na ko justement di réclamer terrain yi nga xam ne Macky Sall joxoon na leen ko.